Tey dama lay woon meilleure application pour nga gérer sa finance et aussi tamit di nga économiser temps bu bëree bëri. Au lieu ngay dem ay Word du bind ay say facture, application bi da lay permettre nga defar ay factures yu nice a nice. Mën nga utiliser intelligence artificielle. Application mi ngi tudd PMI. Mën nga dem App Store wala Play Store, nga daal di koy télécharger. Soo ko télécharger ni lay mer, nga daal di dugal sa identifiant, nga daal di connecté wu. Soo connecté woo, mu indi la si interface bi. Ñaari interface la am. Interface bi si njëkk mooy na ngay gérer sa stock, beneen bi mooy prestation. Soo bësee prestation, da ngay ñëw fii, nga daal di def nouveau, nga créer dossier. Kii laa bu nekk nga koy créer dossier, moo xam particulier wala entreprise, nga dugal information am, nga daal di bës enregistrer. Léegi exemple, créer naa fichier Modou Fall, Modou Fall bii nii. Client bu nekk da ngay créer fichier am. Léegi soo créer fichier am ba pare, nga ñëw créer projet, moo xam exemple création de logo, loolu la bëgg, ma def création de logo. Léegi su ma créer projet bi pare, damay créer facture. Exemple, facture bi laa bëgg a créer, damay ñëw, mën naa def créer ko fi manuellement. Su nekkee xaw ma mënu ma ko créer manuellement, mën naa bës IA bi rek. Su ma bësee IA bi rek, su ma bindee dama bëgg a créer facture création de logo, directement dama koy indil directement. Gisoo, da ngay ñëw rek modifier loo bëgg a modifier directement, moom moo la koy créer. Léegi yow fii nii, première kii bi nii, da ngay enregistrer. Soo ko enregistré, nga envoyé client bi. Su validé, nga soog a ñëwaat bës 3 points. Soo bësee 3 points, nga def signer. Soo ko signé, nga soog a valider facture bi. Waaw, da nga koy envoyé mu xool ba pare, nga soog a valider facture bi. Su yemoon foofu mu neex, mais da ngay ñëw partie finance, gisoo, am na balance ak dépense. Léegi su ma ñëwee dépense, mën naa dépasser benn affaire. Exemple, su nekkee sama entreprise dafa bëgg a jënd dara, mën na ñëw fii nii bind ko. Fii laay ñëw bind ko, bind titre bi, bind montant bi, def date bi. Su ma ko defee, su ma defee valider, léegi da ngay gis ne directement day wàññeeku si sama balance bi, maanaam entreprise bi xaalis bu amoon da siy wàññeeku directement. Moom moo lay calculer lépp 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 lépp. Su ma defee ajouter, def date bi, day wàññeeku si xaalis entreprise bi. Mu nekk loo am xam ne dafa am solo trop trop. Yéen a ngi gis, gisoo, directement loo xam ne dafa pratique. Léegi mën nga ñëw fii gestion, yaa ngi gis am na personnel, mën nga gérer personnel, sa client yi, lépp yaa ngi gis, lépp mën nga ko gérer foofu noonu. Su ñëwee si compte foofu, da lay permettre tamit mën nga changer sa facture, bonne façon facture nga bëgg. Yéen a ngi gis, gisoo, mën nga ko personnaliser comme nu mu la neexee. Application bépp entrepreneur wala commerçant war na ko am. Mën nga ko télécharger Play Store wala App Store.